Hello everyone. Buying a shirt mooy jënd ab mbubu, jënd ab mbubu. Excuse me, excuse me, nga baal ma. Excuse me ci jënd mooy nga baal ma. Hello sir, may I help you? Nuyu naa la, loo bëggoon?
Yes, can I see that shirt on the top shelf, please? Yes, can I see the shirt on the top shelf, please? Waaw, yor ma mbubu male ci étagère ba ma xool ko. Shelf mooy étagère foo xam ne lañuy wekk yére wala ci wekku ga. Yes. Sure, here it is. Sure, here it is. Après ki lay jaay na la waaw, mi ngi nii am. Here it is mooy moo ngi nii. Here you are ba léegi day tekk moo ngi nii, wala here you go moo ngi nii ba léegi, wala here it is also comme nii. Sure mooy waaw, bien sûr, waaw waaw. Sure, here is the shirt. How much does it cost? How much does it cost? Ñaata lay jar sax? How much does it cost? Ñaata lay jar? Shirt bi wala t-shirt bi wala mbubb bi ñaata lay jar? Ñaata nga koy jaayee? How much does it cost? Noonu nga koy waxee. $50. $50. $50 mooy $50 lay jar, maanaam it cost $50, moo ngi jar $50. Dollars, dollars, $1, $2, $3. Okay, $50, that's too much. $50, that's too much. Hii, $50 moom bari na lool sax de. That's too much wala that's too expensive. That's too expensive, loolu cher na lool de. Hii, that's too much mooy lool bari na lool. That's too much. How about that one? How about that one? Waa, how about that one? Bële ñaata lay jar? Bële waxutuma bii de, waaye bële may joxoñ ñaata lay jar? How about that one mooy bële nag. Donc bële nag, comme ci waxante lañu nekkoon ci how much does it cost, liñ ci jublu rek mooy how much that cost ba tey, maanaam moom itam ñaata lay jar. How about that one? Ah, it's on sale for only $35. Bopp moom cherul moom. It's on sale for only $35. Ah, boobu kay wanteer la, maanaam moom kay $35 rek, $35 rek boo ko amee ñi jaay la ko. It's on sale mooy ci wanteer la nekk, mooy seeratul, dégg nga. For only ngir rek. Ok, I don't like that one. I don't like that one. I don't like that one. Ah, man bëgguma bële, man bëgguma boobu. I don't like that one mooy bëgguma boobu. I don't like that one, boobu ngay indi wala bi may wax ne ah, bëgguma ko sax. I don't like that one, bële bëgguma ko. One gi nag bul jàpp ne saa bu ñëwee rek benn lañ ciy wax. How about the one next to the black gloves? How about the one next to the black gloves? Fii nag baat yi da ngay jëfandikoo cadre yi, maanaam dañ lay jox rek loo xam ne moom ngay mën a teg pour mën a am yeneen baat. Maanaam bi nekk ci pegg gants yu ñuul yi ñaata lay jar? Kon how about the one next to please. Bu fekkoon ne da ngay jënd, mais bi ngay jënd mu nekk ak ci den, mu nekk ci pegg leneen beneen mbir, boo ne next to loolu ngay indi. Ok.
It's very similar to the one you like. It's very similar to the one you like. It's very similar to the one you like. Ah, boobu de xam naa dinga ko bëgg de, ndax niroo na ak bi nga bëgg lool de. Very moo indi lool gi. It's similar mooy benn lañu, ñoom ñaar ñoo niroo. It's very similar mooy dañoo niroo lool sax. To the one you like, ci bi nga xam ne mu nga bëgg, niroo nag bi nga bëgg de. That's nice. Ah, how much is it? Ñaari waxin gis nga bi jiitoon, how much does it cost lañu njëkkoon a am, waaye moom ak how much is it benn lañu. Ok, how much does it cost da nga jëfandikoo tur bi, how much is it da nga jëfandikoo ci prix bi. Ok, ñaata lay jar? Loolu moo wutale wax yi. That's nice mooy boobu rafet na de. Eh, how much is it? Ñaata lay jar sax? Rafet na, ñaata lay jar? $30, $30. Bul fàtte prix bu njëkk bi liñ ko waxoon de. $50. Mu laajaat beneen, ñu ne ko boobu it's on sale, mooy ci vente la nekk, ndax only $35 la, mooy $35. Léegi bii nag $30. Ñu xool ba xam ne ko $30 rek moom lay jar, $30 de lay jar. How much does it cost ak how much is it? That'll be fine. That will be fine. That will be fine. That will be fine moo fa nekkoon. That will be fine. Ok, that'll be fine. That will be fine. Comme we'll go, we'll go, we will go. I'll talk to you. I will talk to you. Gis nga buñ ko defee apostrophe bi rek, wax bi dafay gën a gaaw. Boobu dina baax. That will be fine. Ah, is this color okay? Or would you like a different color? Is this color okay? Huh? Or would you like a different color? Yow, melo bi baax na wala bu wuutee ak moom nga bëgg? A different mooy wuutee. Is this color okay mooy ndax melo bi, couleur bi baax na, or wala déet, would you like a different, ndax da nga bëgg bu wuuteeg bi. That blue one is fine. Oh, it doesn't matter. That blue one is fine, bro. No, blue bi baax na, blue bi baax na. That blue one is fine. That blue one is fine mooy bu blue boobu baax na. That white one is fine, bu weex boobu baax na. That black one is fine, bu ñuul boobu baax na. That green one is fine, bu vert boobu baax na. Kon yaay jëfandikoo, mu ngi aju nag ci baat bi nga soxla. Do you need any more of these shirts? Do you need any more of these shirts? Dama ne ndax bëgg nga yeneen mbubu waaye ci yi nag. Léegi do you need mooy ndax soxla nga, any more mooy lu gën a bari ci yi nga am nii, yeneen yu mel nii yu bari nag. Any more, ok, of these, si yii nii laa, of these shirts. Do you need mooy ndax soxla nga, any more mooy leneen lu gën a bari. Kon noonu nga koy jëfandikoo. Ah, how many do you want? How many do you want? Mu ngi mel ni laaj bi jiitu mën nañu jël benn réponse bu ñu dugal ci biir, mooy yes, I need wala yes rek. Après ñu laajaan ñi beneen muy how many do you want, mooy ñaata nga ci bëgg sax yow. You need any more about these shirts, right? Now tell me, how many do you want? You want add some? But I don't know. I will take two more, a red one and a white one. I'll take, gis nga, I will take, I'll take two more. I'll take two more, a red one and a white one. Yeneen ñaar lay jël, bu xonq ak bu weex. I'll take two more mooy dinaa jël ñaar yu gën a bari. Red one laa wax nag, and a white one mooy bu xonq waaye ak bu weex. Danga ko bàyyi xel bu baax ni ñu ko tëggee ci anam boobu, nga bañ ci am benn problème bu fekkee topp nga ci cadre yi comme ni ma la ko waxee. Maanaam leçon boo mën a gis nag mu aju ci wax, jàppal ne niñ koy jëfandikoo, yow cadre lañ lay jox, dina la dimbale nga jël baat wala phrase boo xamante ni xam nga ko carrément nuñ koy jëfandikoo, maanaam ci leçon bi wala déggoon nga ko.
Mais nga xam cadre boobu mën la dimbalee nga fexe ba mokkal ko wala mën koo jëfandikoo, di ko wax lu bari, nga xam ne boo tollee ci situation boobu nga mën ko jëfandikoo. Waaye ni leçon yi tëddee, donc doo ko mën a jëfandikoo noonu, waaye cadre leçon bi moo lay mën dimbale pour nga mën a wax. Yaakaar naa di nga comprendre bu baax. Kon li mu ci jublu leeral naa ko ci biir. Nee na "How much is it?" ak "How much does it cost?" Ok, "It cost" wala "Would you like to take more?" wala "In this shirt." Loolu yëpp ay cadre la yoo xam ne mën na la dimbale nga bàyyi xel bu baax ci leçon yi. Thank you so much. Bye.